Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Wa radiyallahu taala anil Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ak bokki réew mi yépp, ñi ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigal ak turu ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mott li mboolem liggéey bi mu liggéey bëgg a liggéey Serigne Touba. Kon ci turu Serigne bi la ma yónnee ci rakkam di léppam di Serigne Ahmadou Muxtar mi nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñoo koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool, yàgg jiite njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha gi yëpp, ndax ku ne xam ne ne Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Bachir Serigne Touba leen boole woon. Waaye nag li tiim lépp nag mooy nekk gi mu fi nekkal Serigne Touba. Kàddu yi nag du gudd, ndax ñi ma jiitu di samay doom danaa ci dellusiwaat, li ma waroon a wax lépp wax nañ ko. Kon ñu ngi tàmbalee nuyoo bi ci suñu kilifa ci jataay bi di Serigne Mahmoudane Mbacké Cheikh Abdoul Ahad, nga xam ne Yàlla def na sax ñoo waroon a ànd, waaye ñàkk a déggante tax ma jiitu ko. Kon maa ngi leen jottali dem nuyoo ak mboolem njabootu Serigne Touba gi fi teew yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di teg mboolem nuyoo këri diine yëpp ci loxol Serigne Mouhamadul Mansour Ibnu Alxaaji Abdul Aziz mi nga xam ne moo fi teewal Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour mi nga xam ne mooy alxalifatul aam li tariixati tijaniya. Waaye teewal fiit magam Serigne Alxaaji Malick Sy Addabaax mi nga xam ne Yàlla def na ci tawfeexam léegi la ma ko Cheikh Mouhamadou Mansour jox kaddu ci téléphone, ma wax ak moom lu yàgg, muy jëmm ju baax. Waaye li ma ko wax léegi rek, ku xam seen bàyyi lu ngeen baax rek du bett kenn, ndax noonu ngeen war a mel. Kon ñi ngi leen di nuyu, di teg nuyoo mboolem këri diini yëpp ci Sénégal, nga xam ne ku ci ne ñëw na ànd ak ñun bis bi, ngir xam ne lislaam woote, te suñu borom moo waxoon ci Alxuraan ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum ak istajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuhyikum. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci bàyyi ngeen bàyyi seen yitte ñëw ci bis bi ànd kook ñoom. Serigne Cheikh Mbacké Laye firnde la ci ne lislaam ji yëpp genn la, ndax ku ne xam ne ne Serigne Cheikh Gaynde Fatma dañ ko tudde. Kon Cheikh Mouhamadou Mansour am na ko junj fii léegi, damaa xamatul ku mu doon, waaye na nga xam ne yoonu murid yëpp la ameel ak cant, ñëppal ameel bor itam, ndax 2010 bi ñu def benn ndaje mu rëy, benn bi université lañ ko defoon ci màggal gi, bi ci des ñu def ko ci foire bu Ndakaaru. Boobu nag Yàlla def na moom mii moo fa ñëw teew fa, moo njëkk génne ci kàddoom ne màggalu Tuubaa waris na ko def bis boo xam ne férié la nekk, mu nekk fête mbokk ci fête yi nga xam ne dis koy liggéey te kenn doo ko fay. Moo ko njëkk wax ci wàllam yoon. Kon nag loolu xam ne luñ defal Touba defal nañ leen ko, moo tax mu amoon ci taxawaay boobu. Loolu duñ ko fàtte ba mukk. Ginnaaw bi ni ko kii fàttalee Mubaarak Lo ci études yi mu doon def, ba mu ci wax ak président Abdoulaye Wade, boobu maa ngi toog ñu ànd ak maître Madické Niang ci kër Sëriñ Touba ga, mooy ci màggal Touba ga jësës. Te président Abdoulaye Wade la mu ko tontoon da ko ne loolu kat ku ci dugg du sotti.
Ndax confrérie yi dafa bari ci biir Sénégal, mënoo defal kii bàyyi kii. Ba nga ko waxee mu baaraloo ne ko man kat waxee mu foofu, ndax man bi di wax yow Kokki la dëkk. Kon bu ma doon défendre Kokki laay défendre, waaye Màggal Tuubaa dafa yeyoo ñu defar ko bis boo xam ne feet feet lay nekk. Kon sëñ Mansour, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ministre intérieur di général Jean Baptiste Tine, mook délégation bi mu àndal bépp, te buñ ci tuddee Moustapha Njekk Sare, nga xam ne ku dégg tur yi te dëkk Daaru Xudoos rek, yaakaar naa doo laajaat lu mu doon ci biir kër gi. Kon Jean Baptiste, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm, ndax Yàlla def na xamuñ la tey, xam nañ la lu yàgg, waaye biñ lay xam itam xam sa xol bu rafet, xam sa bëgg yoonu murit ak sa fonk kii, loolu rek lañ xam ci yow. Kon kóllëre gi jiitu na sa jotaay bii. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax, ndax wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qaalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Loolu suñu borom ko wax ci alxuraan. Kon ñu ngi lay yóbbantam nuyoo ak cant ci sa kilifa yi nga fi teewal, di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ndax xam nañ ne lii ak yëg la, ndax bis moom bu ngeen ñëwutoon it du tee ñu xam ne xat-xat yi, gàllankoor yi, waaye ci suuf ba nëgën yéen a ngi fi, yéen ñu fi jiitu sax far te wanewu leen ak yàkkamti. Loolu nag wane ngeen ne li ñu def ñor leen, te la sëñ Abdou Lahad waxoon ne nit bu fekkee daa xewle nga tànn délégation yónni ca, ba boole ca tànn ay xaritam yónni ko, kon wane naa la muy def ñor la. Kon ñu itam xam na ne li ñuy def ñor la leen. Kon wax ji du gudd, ndax ku dégg kàddu gi xam ne jotaay bu yàgg bi ak coono yi, te ñi ma jëkk ñëpp li ma waroon wax wax nañ ko, tàmbalee ci ñëpp sama njaboot, suñu njabootu bopp ne di suñu doom, di Serigne Cheikh Abdoul Aziz mi nga xam ne moo jiite organisation bi. Li ma ci waroon wax lépp ci soññ ak fàttali wax na ko. Serigne Bassirou Mbacké Xaadim Awa Ba moom itam li ma ci waroon wax lépp ci kàddu soññi ak fàttali taalibe ak sant Serigne Mountakha wax na ko. Serigne Modou Bara Abdoul Khadim, kàddu yi soññee ci suñu digg ak Serigne Touba ak suñu doxalin, moom itam wax na lépp. Ba ci Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne moo doon tontu ministre de l'Intérieur ci turu Serigne Ahmadou Mokhtar, bu fekkee fàttewuma kenn, waaye buñ tuddee kenn rek meleen tudd na ñëpp. Kon kàddu yi du gudd, ndax lii ñu fi dajale tey mooy fàttaliku xarnu bi nga xam ne Serigne Touba ñibbisi na ko Touba, ndax mag ñi noonu lañ ko daa wax bi Serigne Touba ñibbisee Touba. Kon liñ ci war a jànge ak fi yoon wi tolloon ak fi mu toll tey, loolu rek mooy li ci ëpp solo, ak ñi ko taxawal ginnaaw tàmbalee ci ko jëkk a wóotu di Cheikh Mamadou Moustapha. Liñ ci war a njëkk a jànge nag mooy xam ne Touba ba Serigne Touba di ñibbisi Touba fekkoon na Touba motul 10 kër, te tey wax nañ ne mooy dëkk bi ëpp ci Sénégal. Kon Serigne Touba suñu borom nangoon ak ñaanam. Ba ca di saatit, inna Allaha yab'asu li haasihi al umma ala rasi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Kon comme xarnu bay jeex na rek, te sëriñ bi waxoon na ne fii 400 at at def wal jal bu ci sama loxo la nekk. Kon wara na ne Sëriñ Touba ba mu ñibbisee Touba ba nëgë ni saa suñ xëyee yoon waa ngi yokk, dëkk baa ngay dolliku, dara mës a taxaw. Kon lépp nag dooneelu ci kenn dara, taxawaayu Sëriñ Touba la. Kon jumaay Njaareem la Serigne Touba woote woon ci nekkam, woote jumaay Touba batale ko Cheikh Mamadou Moustapha. Bi Serigne Touba di ñibbi si Touba it, xam ngeen ne Cheikh Mamadou Moustapha ca xam-xam bu mat ba sëkk ak xam nga àdduna ak mën a jëflante tax na mboolem li Serigne Touba yéene woon te wax ko woon kenn, te moom mu xam ko, mu defar ko ko nu mu ko bëggee. Te la ci jiitu mooy indi ko Touba, indi na ko Touba. Comme dégg naa ko fi wax léegi, wax ne ñu bari dañuy wax ne sëñ bi dañu woon bu ma ab tubaab gis, tubaab yi yëgoon nañ ne Serigne Touba ñibbi seen Touba, ndax Cheikh Mamadou Moustapha ba nga xamee ne ñam àndaloon tàmbalee ci Sëñ Matar Sylla ñoom Ba fekk sëriñ bi fa mu ko fekk, lam njëkk a def ànd ak sëñ Balla Coor dem ci tubaab bi yëgal ko ne sëñ bi wane nañ ne nekkatul ci àdduna ci kaw suuf. Te ku gis mbind sëriñ bi ñu mujjee rek fekk na xam ne sëñ bi tàggatoo na ba ci gaaw bi nga xam ne ci la ko nit ñi mujjee gis.
أشهد
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. إنك من فقد الشيطان. Kon nag xam naa dañuy jeexal rek ci sant Serigne Mbackiyou Faye ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax Yàlla def na fii bi ñu ubbi Masaalikul Jinaan la ma Cheikh Mouhamadou Mountakha yónni woon ci mbooloo mi, fekk mu waroon a ñëw sax, ne ma maa ngi lay yónni ci moom ne la ñëw naa indaale ko ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Waaye biig bi may tàggoog moom itam wax na ma ne naa la jotle cant ak ngërëm, rawatina ci ndigal lii mu la mujj jox mu jëm ci wàllu waajtaay bis bi, taxawaay bi nga ci def. Nee na séentuwu ko woon sax, daa bëggoon nga ànd ko ñoom, waaye xam na ne yow lim la waxoon nga dégg ko ci lam ñoom, nee na xam na ne ku boolewoon àdduna sépp jox la ko it Nga mën ko jël defar ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon nag mi ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla suñu borom gën laa doole kàttan ak wér, ba lépp loo bëgg ak yéen yi nga xam ne am ngeen ko ci jumaa ji war ko ci àggale lépp, ngeen am kàttan ak wér ak nu ngeen ko bëgg a liggéey rek mu yomb leen. Xam naa damay jeexal rek wax ji, ndax assalaatu imaadu diini, faman aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Kon waxtu julli bu xasee teew, amatul dara lu ñu mën a wax, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne noddu ñaari baat rekk la, mooy allahu akbar ak laa ilaha illallah. Mu ne allahu akbar mooy lum la fekk leen lu ne lu ko gën a war ñëw na. Mu ne laa ilaha illallah it mooy foofu mën di jëm te du man Yàlla, foofu doo fi jëri dara. Dégg ngeen Sëriñ Saaliw nettali na ko, Sëriñ Tuubaa nekk na ca Ciyeen Jolof, waxtu julli jot muy julli ji, am ñu mu doon liggéeyloo ci taalibe yi, ñuy sàkket aw sàkket. Sëñ bi romb leen julli ji ba dëppaat, seen mel na dañuy liggéey ba tey. Sëñ bi laaj leen ne leen: ndax di ngeen julli joot? Ñu xaw nakal, mooy leen: dem leen julli ji te ñëw, te bu ngeen dellusee la ngeen liggéeyoon ci biir julli gi lépp na ngeen ko dindi sànni ko ci àll ba. Kon Sëñ Tuubaa lépp luñ koy defal, bu waxtu julli jotee nañ ko dagg dem àggale ji loolu ba julli gi àgg. Di ñaan nag képp koo xam ne ñëw nga fi te Sëñ Tuubaa indi la fi, bu dee itte jum mën a doon, lu mu jafe-jafe, Yàlla na daje suñu borom dimbale defal la ko du kaw sa njort. Bu dee jàngoro, Yàlla na ko Yàlla saafara. Bu dee itte àddina ak àllaaxira, Yàlla daje suñu borom defal tawfeex ba nga am ko nu kaw sa njort. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon mbokk yi.